Boo dugalee plainte, def convocation, gars yi duñ la sax faale. Man mii njëkkoon naa dem trésor, ministère fële du budget. Di dugal fa benn, ñu dugal fa benn kii en tant que nitu dëgg, di leen wax pour ñu leeral ñu dañ ne dafa am ay agence ak ay direction yoo xam ne seen salaire romb de 10 millions. Ah, faale wuñ ma sax, faale wuñ ma li jël. Léegi moo tax nag il faut Sénégalais yi jug tamit.
Oui, poser ay actes.
Léegi nag Sénégalais yi jug dafa jot. Mais jugu jàmm. Jugu amul yàq.
Bien sûr.
Jugu amul reewande gi waa Pastef di def. Jugu jàmm pacifiquement, ñu jug dajaloo ci bërëb, wan opinion nationale ak internationale que nag am na ay doomu Sénégal yu bëgg Sénégal. Am na ay doomu Sénégal yu naqarlu saaga ñuy saaga sëriñ si. Am na ay doomu Sénégal yu naqarlu doomu Sénégal yi ñuy dàq parce que bokkuñ ci parti Pastef di liggéey ci bërëb, nga ñëw def ko guerre. Am na ay doomu Sénégal yuy naqarlu magistrat yi ñuy ñàkkal fayda. Am na ay Sénégal yuy ñaxtu ne Yacine Fall mënul nekk ministre de la justice, mënul nekk, mënul yilif. Am na Sénégalais yuy naqarlu Ousmane Sonko, li rôle bi muy joué ci Sénégal, ci jàpp Sénégal di ko tuutil, di tuutil image Sénégal niveau international. Am na doomu Sénégal yuy naqarlu ay handicapés mendiants yu ñuy jàpp, tëj leen ci kaso yi, di leen dàq, di leen toroxal. C'est que donc yooyu institution yi ak li ñuy waxante woon ak ñoom.
Très bien.
Ba léegi di leen ko rappeler waat.
C'est important.
Loi yi nga xam dañ ko modification yi waxoon ci réforme yi, respecté wuñ ko, justice baa ngi gën a am problème. Ñu taxaw ngay gis ak yaa ngi saan la fois passée cour des tribunaux, rentrée cour des tribunaux, li magistrat yi wax. Donc ñëpp gis nañ ko. Donc kon je pense que loolu yëpp nag leen rek moo koy faj. Mënul nekk, mënuñu toog rek ça, mënuñu toog rek ñun aussi di yem ci télé yi, xam nga, di yem ci ay plainte yi.
ñuy poser Très bien.
Nañ def ay acte. Na Sénégalais yëpp génn parce que ñoom, parce que Ousmane Sonko dafa am lu mu bëgg a gëmloo Sénégalais ah que askan yi moom lañ àndal.
Ba léegi.
Loolu la bëgg wax te nit ñi xam nañu askan yi àndatuñoo ak moom. Léegi nag ni ñu koy wanee mooy bu ñu wootee ci bërëb, Sénégalais yi nga xam ne am nañu moom ci yàq mi yàq.
Parce que message fort la loolu.
Merci. Donc drapeau bi, drapeau Pastef bi, man gëwuma ko woon.
Très bien. Alors
Du ma la nëbb ah. Ay nit envoyé na ma image, may leen IA la, li IA la.
Ah, gëmoo ko ba léegi.
Billaahi gëwuma ko. Non, gëwuma ko woon. Dama ni ma xam naa ni dëgg la. Mais gëwuma Waaw, maanaam man fooguma woon ni, c'est-à-dire non, sérieusement, man je suis sérieux ah.
woon.
Non, xam naa am na ñu ma seetaan dañu ne mais Karim waxoon naa ko ne ko dëgg la, parce que man mënu ma gëm ni au fait Sénégal dina dem ba àgg ci parti politique ñëw di dem di tukki jël drapeau Sénégal teg parti, drapeau parti am teg ko ci le diplomate Sénégal niveau international quoi, ay Chine ak ay, mais loolu c'est-à-dire c'est inimaginable. Nañu waxante dëgg quoi, man loolu mënu ma ko woon gëm.
Très bien.
Donc Sénégal màbb na, Sénégal dellu na ginnaaw. Sénégal mi ngi yàqu ndax waa Pastef. Donc Sénégalais yi jug leen ñu ànd naqarlu pacifiquement li nga xam ni fa la Sénégal jëm. Bu ci jugul lu baax de. Mu ci jugul lu baax vraiment, loolu daal mooy
Mi ngoog, am na solo, am na solo Abdou Karim, et puis démarche bi am na solo. Alors Abdou Nguer, de plus en plus ay doomu Sénégal, doomu réew mi ñu xam ñu ngi sàkku transparence ak bonne gouvernance ci doxalinu régime bu yees wi. Juge Dème moom def na ab génn wax ne bind na ba sonn, kenn tontu ko ci fonds spéciaux yi ñu jox primature ak présidence. Ca noonee comme que amu ci tontu, mu ne porte na plainte Ousmane Sonko ak Cheikh Diba. Collectif du peuple mi ñu ngi sàkku yenn ci ay transparence yu ci mel ni dossier wu ASER. Yow moom ASER moom def nga tourner ba noppi ba ñëw. Alors naka nga jàngatee jafe-jafe bonne gouvernance? Maanaam su may naan bonne gouvernance ak transparence sax day gudd, jub jubal jubbanti rek.
Kay.
Waaw.
Xam nga maa ngi remercier si juge Dème. Parce que biñ ma fi jàppee déggoon naa mu bind ne la justice ridiculisée. Boobu ñu ngi may doog a jàpp. Moom it histoire da koo jox dëgg, ndax bañ may àtte ña ne woon ci saal ba nee nañ mais neexul ba neexul, mais lii c'est ridicule. Moo tax chaque jour ma leen di wax waa Pastef, ku ngeen jotee rek jamono dina ko jox dëgg. Waaye yàlla bu jamono jox dëgg Doudou Wade, ndax boobaa di ngeen jooy xacc. Ndax bis buñ dee ba ne ah neexul ba neexul, mais faaw ñu wut solution ci waa Pastef. Fa ñu wute solution du leen neex. Loolu nag wax ju egg dafa ko moom, samay wax bu leen ko interpréter nu mu leen neexee. Yam leen ci li ma wax rek.
Waaw.
C'est-à-dire rapport caché, dette cachée, lépp lañ caché ñoom. Bu ngeen fàttalikoo ay weer ci ginnaaw dugaloon naa ko ci sama page fi, sama page TikTok mu ngi fa. Ñoom bi ñu toogee rapport trimestre bi njëkk a génne, ñu gis ne président Diomaye Faye mu ngi dépassé woo 45 milliards ci 3 weer. Ñu gis ne primature 15 milliards. Coow la jóg, ñu ne lii ëpp na.
Ñu nëbbu ko.
Boobaak léegi gisatoo ñoo ñaari kër yooyu moom.
Waaw, si seen.
Seeni dépense kenn mënatu koo teg bët. Loolu nag dañ koy maanaam Cheikh Diba moo ma ci bett man Cheikh Diba, man réew mi yëpp Cheikh Diba moom bett. Parce que dañ ma ko affiché woon, jaay ma nit koo xam ne dañ maa jaay taalibe Sëñ Touba, jaay ma nit koo xam ne dañ ne kii ku jub la, ku dëggu la, néew ma nag jubadi nga, sama yoon newul ci sa yëf. Jaay ma nit Cheikh Diba koo xam ne dañ ne Moo fi nekkoon ba Mouhamadou Moustapha Ba ndem si Yàlla tagg ko biir assemblée. Ñu ne kooku lañ jël jox ko ministre des finances. Ma ne ah, kii de wax dëgg Yàlla nekkul ku dëng. Mais ba nu toogee ne danoo falsifier chiffres yi tam bokkoon ca ñañ daan yónni. Al Amin Lo moom waxumay waxam moom comme xulli na bañ dribblé ko. Kooku du défenseur buñ kooku bu doon ab défenseur la kenn dootu ko dugal ci match bi. Waaye Cheikh mi nga xam ne mu ngi toog ne pat ak Abdourahmane Sarr, ñoom ñooy ñi ma bett. Moo tax rapport Cour des comptes ba léegi déggoo ci enquête, déggoo ci arrestation, déggoo ci dara. Rapport bi defar nañ ko daaw jéeg xaw ma daaw ba tey. Mohamed nee nañ scandale la, mais ba tey convoqué guñ kenn. Li jaaxalu la.
Ankay.
Kon am na lu xew, am na luñ nëbb. Waxuma laa nag ci biir rapport ba lañ làqoon 200 milliards yi de fausse déclaration ba ma loqate woon ca lañ ko nëbboon. Ak coptee tax ñun ñi gis ko. Mbirum Pastef dama leen di wax, bu ngeen demoon fuyee leen fuyee, maanaam di dugg seen biir di leen miine, du ngeen am benn information. Pour mu leer ci gàttal, yéen ñi naan transparence da ngeen di sonn rek.
Ah ouais?
Faaw ngeen leen di fuyee, maanaam di leen yëddu, di leen infiltrer, di yurndu, di dugg ci seen biir, di xaritoog ñenn ñi sax. Pastef xam nga luy problème, ku mer wax. Information jafe wu fa de, ku mer wax. Soo laajee nomination amoo, mu yéex yéex nañ laa jël. Nga gestu sa benn koo xaritooloon bu yàgg, jaay ko dossier yi. Tey sa copain Waly Diouf Bodian.
Waaw.
Mais nag tey am na laaj bu ma koy laaj. Damay laaj rek nag. La Waly, man damay laaj.
Waaw.
Dafa am ku tudd Kaa Sow nekk ci Facebook bi. Jigéen la nag, damay bañ a wax tur bi.
Waaw.
Damaa bëgg a xam appartement bi mu dëkk, kan moo ko jëlal. Waxuma la yow la de. Damaa bëgg a xam rek kan moo ko jëlal. Maa ngi ak Facebook am nag.
Laaj la.
Waaw, Kaa Sow la. Mais appartement bi mu nekk, bi mu nekkoon Kër Massar ak bële mu jëm ca Saly, kan moo ko jël? Man nag waxuma dara ba tey samay wax xolal.
Da ngay laaj rek.
Bu kenn njar, bu kenn kii, dama bëgg a xam rek. Boo ko xamul rek bindal ne xaw ma ko. C'est très simple, dégg nga Waly?
Waaw.
Comme nee nga man sagaru tailleur laa. Bisimilah, nañ ci dem. Si juste dem nag li muy laaj, loolu la ñëpp di laaj, mooy transparence, mais malheureusement du am. Dañoo voté ay loi pour dóore ñu ko, maanaam parce que ba tey ci sëlëm nit ñi lañ nekk. Voté nañ loi yi ba pare.
Waaw.
Voté loi sur lanceur d'alerte. Te boo alerté ñu jàpp la. Booy alerté ñun la division de fausses nouvelles. Am na ci yu ma xam man mii mënoon ko alerté, sénégalais jot ci, mais boo ko alerté ñun la fausse nouvelle.
Waaw.
Collé le motif.
Quand même.
Kon protéger wuñ kenn.
Donc loi bi ah ñu ngi Appliqué wu ko.
Dañ koo voté woon pour dóor nit ñi. Parce que dañ doon maanaam seen lépp ci dóor lañ ko bëgg a teg. Teg pexe dóor, teg pexe rek ba fi mu ne nii fu leen Yàlla yamale ñu ne fii la ñuy yam. Waaye bari pexe saf Yàlla da koo gën. Bari pexe saf Yàlla da koo gën, te sama maam da daan ma jub bu gënul tam noppale na.
Waaw.
Nee na bu fekkee même jub gënul, mais lu noppale la. Parce que kenn du la wax kaay lii, kaay lijjanti lii, Kaay lee.
Déedéet, boo tëddee da ngay nelaw.
Te Pastef dañoo wor. Le Serigne Touba waxoon jaaykatu picc yee laa wax, laay wax Ousmane Sonko dafa wor nit ñi. Parce que li mu woo nit ñi, gis na sëñ Fall boo daan ñëw indi picc yi pour bañ discussion bu gudd, danaan la ñaata la nga wax, mun la ubbil ñu dem. Waaye bi muy jaay picc yi ñëw, sëñ Touba da ne ko nan nga def ba jàpp picc yi? Mu ne ko damaa sotti pepp def mbaal ñu dugg ma xëcc. Mu ne ko tijjil ñu dem ndax da nga leen a wor. Ba nga leen di woo ñuy ñëw lekk nga leen woo woon, da nga leen iri.
Quand même.
Pastef maanaam niñ def sénégalais yi mooy jikkoy naar bi pari foot. Soo dugalee 1000 francs da lay bindal 1 million ci sa téléphone. Ci kaw téléphone bi ni da lay gis 1 million la lay bindal ne la joué nga 10 match, mais am nga fi 1 million bu 10 match yi jàppee. Yow mille 1 million yooyu tax xalaatoo sa 1000 francs yi. Sonko mooy dikk yim dig nit ñi da leen na projet boo xam ne avenir la. Bu ngeen ci duggee léppay leer, transparence, dara du nëbbu. Seen xaalis di ngeen xam fu muy dugg, seeni dépense di ngeen xam fu muy dugg, te dinañ ko sakkanal. Nit ki danee néew di doole bi ak ki amul doole ñooy yem. Alal lu ñëpp bokk, slogan bi nu mu tuddoon, lu ñëpp bokk ñëpp njot ci. Pétrole bi, gaz bi yëpp ba Oustaz Assane Seck bu Sébikotane, xaw ma jan jàkkale jiite waaye du ma fa jullee. Mu ne woon ñoom bu ñëwee même bu xëyee, boo xëyul di nga am salaire 150 000. Sunu gaal 24 la ko waxee woon, même boo xëyul di nga am salaire 150 000.
Ah bon?
Est-ce que warees na koo déglooti? Ñaata nit a fi nekk, waxuma xëyuñ sax de, dañ doon xëy ñu dàq leen.
Maa ñoo bokkoon nekk kaso Sébikotane quoi. Mais entre nous, sérieusement, te Yàlla rek a tax, diine moo tax ma koy laaj biir quoi, pour ay mbokkam téye ko, parce que dafa dofee si kaso bi. Maa ñoo nekkoon prison, te lu leer laa lay wax, dama leen koy wax fii. Xam nga diggante bi man dama lay xool, Oustaz Assane Seck daal dofee si kaso bi, te bu ngeen ko dimbali na ko ay mbokkam dimbali.